Ministère de la Santé.
Mesdames, Messieurs, bonjour. Je m'en vais vous lire le communiqué numéro 53 de ce jeudi 23 avril 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-dessous. Sur 387 tests réalisés, 37 sont revenus positifs. Il s'agit de 29 cas contacts suivis par nos services, 8 cas issus de la transmission communautaire répartis comme suit: 5 à Touba, 1 à Mbacké, 1 à Tivaouane et 1 à Thiès. 4 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et donc guéris. Aucun cas grave n'est à ce jour à signaler. L'état de santé des patients hospitalisés est stable. À ce jour, 479 cas ont été déclarés positifs, dont 257 guéris, 6 décédés, 1 évacué et donc 215 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective. Ma jàngal leen ci wolof communiqué numéro 53 bu ministère de la Santé et de l'Action sociale. Tey jeudi 23 ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaja lim. Ci 367 test yi ñu def, 37 ñoo ci positif, maanaam 29 yi ay cas contact lañ, 8 yi di ay cas communautaire yu ñu mën a séddale nii. Ci 8 cas communautaire yi, juróom yi gis nañ leen ci Touba, benn bi ci Mbacké, benn bi ci Tivaouane ak benn bi ci biir Thiès. Ñeent ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. Amul benn cas grave bu ñu signalé ci suñu structure de santé yi. Yeneen malade yi nga xam ne ñu ngi leen di hospitalisé ñu ngi am tan. Ci bésu tey bi, dalee ko ci cas bi Sénégal njëkk a am, mun nañu woññi 479 cas. Ci loolu, 257 wër nañu ci, 6 ñàkk nañ ci seen bakken, kenn ki ñu évacué ko. Mu des ci suñu hôpitaux yi 115 malade ci traitement. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi mu dolli di sàmmonteeg digle yi ñuy joxe. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Docteur Aloïse Waly Diouf, directeur de cabinet ministre santé, ci bilangu tey bi nga xam ni 3 fan a ngi nii Sénégal di am gën ngaa yées 30 nit yu bees yu am jàngoroy coronavirus. Moo ngoog Awa Mbaye, affaire yi accéléré na ci Sénégal.
Accéléré na, Babacar, ma lay nuyu, di nuyu auditeurs yi déglu ci jamono ji ci jukki bis bi. Kon tey mooy ñetteelu fan bi ñuy wàññi 30, 30 jëm kaw. Yaa ngi ko doon wax démb ne lii bu ñu ko wàccul, li ñuy dox suñu digganteeg li nga xamante ne mooy 500 yàggatul. Daanaka bu ñu tollee 479, li ci des bariwul, Babacar.
Di wax ne nag tey ñu ngi wax ay cas, mais ministère moom su mënoon di wax cas rek, maanaam di bugg di bañ a wàññi ay cas contact ak ay cas communautaire, loolu ba léegi dafay jaxase xelu nit ñi, xelu sénégalais yi. Babacar, bu ñu xëyoon suba rek ne tey am na 37 cas, ci lay gën a yomb, ñëpp xam ne Sénégal nombre cas bii la am. Mais boobu léegi ñu ngi koy xaajatle. Dina am ñoo xamante ne du leer seen bopp, ñoo xamante ne bu ñu waxee cas communautaire, pour ñoom c'est lointain, du ñoom.
Man loolu laa gëmoon, waaye xam naa lu tax ñuy insister ci cas communautaire rek. Ginnaaw nee nañu moo gën a garaaw, ñàkkul ni xam naa moo tax ñu ciy insister.
Mais Babacar, ñiy faatu boobu léegi, kan moo ci nekk cas communautaire lu dul cas bu Ziguinchor bi? Donc cas la bu ñu bëggee nii ba jusqu'à épidémie bi di jeex, dinañ dem ba ñoom dootuñu mën a limati sax les cas communautaires, parce que foofu la feebar bi tollu. Babacar, bu ñu ñëwee wax ne cas la, cas la, feebar bi coronavirus, ku am cas contact, ku am li nga xamante ne mooy cas communautaire, cas importé, lépp cas la. Bu ñu xëyee suba ñu wax sénégalais ne Babacar, lii la lim bi, lii la Sénégal ñii ñoo ci am jàngoro ji. Mais koo xamante ne Babacar, xam nañ ne cas communautaire xamuñu fu mu jógee, mais cas contact xam nañ fu mu jógee. Tey bu ñu wàññee daanaka 30 ci 30 yi, li ci ëpp yëpp ay cas contact la. Loolu mi ngi tukkee ci cas communautaire yi. Mais bu ñu bëggoon ñoom lu leen yombal ci askan wi, xam ne Sénégal ñu ci bëri peut-être taux d'analphabétisme bi bari na, xaajatle bi balaa ñu comprendre dina yàgg. Bu ñu xëyee suba rek nañu wax ne 37 cas la ñu wàññi tey ci bis bi, gannaaw ba ñu jotee sunu test yu toll ci 387. Ñëpp xam ne kon Sénégal feebar bi yegsi na fi. Neen waxoon naa la Babacar ci commencement ba léegi ne la cas ak fu mu mënti jógee jàppee ko coronavirus. Donc nekkul ne buñ lay xool profil clinique, maanaam sa yaram ni muy demee ne rek, yooyu yëpp benn la Babacar. Kon askan wi ñu ngi jaxasoo, da ngay xëy suba ku nekk naan waa cas contact yi fu mu jóge, cas kii yi fu mu jóge, alors que léegi contact yi mooy contact yu jóge ci cas communautaire yi. Léegi amatul contact bu jóge ci cas importé. En fait, en matière d'explication, communication, yow tànn lu la gën a yombal rek, lu la gën a yombal. Te li rythme bii ñu jël, booy xool Babacar, partage yi dans les réseaux sociaux ak ci télé yeeg mennum Sénégal lañ ngay dégg ñu naan la cas ici communautaire rek, pour yombalal nit ñi, nit ñi noppalu ci maanaam xàjjatle bi. Loolu dina ci am solo. Nit ñi nag jàpp ne Sénégal moom toll na ci feebar bi dëkk na, maanaam lu ñu wër, ku ñu xam ak ku ñu xamul lépp, feebar bi mën na egg foofu. Nañu fexe kon ba boole ci xeex bi ne lépp ci la bokk: masque ci la bokk, raxas loxo ci la bokk, dandante bi ci la bokk, ak itam li nga xamante ne mooy wàññi dem beeg dikk bi ci la bokk. Koor gaa ngi ñëw, tufli ci mbedd yeeg yooyu, loolu tamit war nañ ci wax. Loolu tamit ci communication bi la bokk, ndax nit ñi dañuy génn, dañuy dem, ñu yokku cet gi, di toog suñu kër bu ñu ndogoo, bu ngoon jotee ñuy bañ a génnaat naan dañuy doxantu tombeek couvre-feu bi. Yooyu yëpp ay sensibilisation yoo xamante ne war nañ ci dikkaat. Mais lii moom, comme ni nga ko waxee démb rek, wàññi bi moom daanaka ay jéego yu mag lay def, te li ñu tax ñu egg 500, maanaam 500, daanaka du dara dara dara.
Awa Mbaye, léegi lu ci mënti am, cas communautaire moom garaaw na, ndax bu ñu ni nga ko doon faral di waxee, bu ñu xamul nit ki xamul fu mu ko dalee, loolu mooy wane ni yëf yaa ngi ci sunu biir, te cas communautaire moo gën a naqaree lijjanti, gën a naqaree kar.
Cas communautaire, en fait li tax mu nekk cas communautaire mooy feebar bi dafay wër Babacar. Feebar bi nag buy wër mën naa dikkee fu nekk, mën naa jóge fu nekk. Comme virus bi ñëw na, jéggaani nañ ko, ñëw na ci réew mi, mais tasaaroo na. Bu tasaaroo dina am koo xamante ne dina ko am te du xam fu ñu ko jëlee. Loolu nag moom mooy virus bi dëkk na, mooy communication bi ministère bi dafay bee passé ne léegi virus bi léegi nañu ko jàppee ni mu ngi ci biir réew mi. Comme mi ngi ci biir réew mi, am na foo xamante ne bu fa jaaree du ñu xam fu mu duggee, am foo xamante ne bu fa jaaree dina xam ne fii la duggee. Kon na loolu moom mooy ñun ci fi ñu toll ci feebar bi. Li ngay wax ci cas communautaire mooy loo xamante ne xamoo fu mu jógee. Kon normal la fi ñu toll ci feebar bi, mooy xamuñu feebar bi fii fan la ko jëlee, fii kan la ko jëlee, ndax feebar bi toog na suñu biir. Liñ naan dëkkandoo la, ni ko Mouhamed Ndiaye di waxee, suñu dëkkandoo la. Dëkkandoo nag mën naa jóge ci koñ bu nekk. Kon nañu jàpp ne kon feebar bi mi ngi Sénégal.
Di wax ne tamit heureusement Sénégal ñi ci sonn ci l'hôpital yi daanaka dégguñu ko, ñi dem ñëpp dañ leen ñi teel a gis ba tax cas grave yi saa su nekkoon docteur Aloyse bu xëyee suba dina ne ñi nekk l'hôpital yëpp ñu ngi ci seen jàmm. Ñu wax ne kon li tax ñu leen di téye l'hôpital mooy wàllante bi peut-être la ñuy bañ ak ñu toog ba ci yàgg seen yaram sutante lu bari te mu bett leen, duñu mën a dem l'hôpital. Mais bu ñu leen bàyyee ci bërëb yooyu di leen xool ak surveiller, Babacar, dinañ mën a génn ñoom tamit delluwaat ci seen sago, ñu bari ñu bañ leen a ber, bañ leen a boddi. Xam ne comme feebar bi feebar yëpp la, amul dara loo xamante ne nit dina ko fi jëlee ci anam bu ñaaw. Kon nañu jàpp ne ni nit di jàppee siburu, nga dëkk ak Babacar, ku am siburu boo wér wala ku am grippe boo wér, nañu ko jàppee noonu. Feebar bi amul dara loo xamante ne kersa la. Ñi jóge l'hôpital ñëw ci seen njaboot, nan leen yaatal, xam ne.
Xam naa xayma gi nu mu gën a leeree rek ci détails yi am solo, ndax xoolal li xew Louga, ki ñàkk bakkanam yor yëf yi ci këram ba mu jéggi dayoo, mu dem l'hôpital, yegg na fa bakkanam de sax xamee su ko, waaye yu mel noonu itam lu jara moytu la.
Waaw Babacar, loolu nëbbante bi moom moo koy indi, te nëbbante bi xam nga lan mooy nekk ci suuf. Nit ki da ngay bañ ñu ber la, boddi la. Xam nga koo xamante ne dangaa nekk ci am dëkk, nga am fa benn statut ba, peut-être nga am fa benn toogaay ba nga ne ah man de bu ma teelee wax ni lii li ma njort sama xel, boo demee moom li koo dal sax xaw na koo njort, waaye ragal na koo wax wala leneen, ñu yaakaar ne peut-être da koy daw. Li nga xamante ne moom la nit ñi di ragal mooy beddi bi ak bodd bi. Ci yeneen dëkk yi, ci biir kër yi, ñi nga xamante ne dañuy am jàngoro coronavirus, ñoom seen biir, ñoom ñu dëkk ci kër yi, kii beru fii, kii beru fii, kii beru fii. Mais bu ñu jàppee ne feebar bi dañ lay daw ak maanaam poids psychologique boobu, ku mu jàpp sax doo, en fait yow doo bëgg a wax sax ne dama am coronavirus, alors que gis nga ancien ministre Moustapha Guirassy devant tous les Sénégalais wax na ne moom dafa am, tey wér na, delluwaat na sagoom, mi ngi toog këram di seetaan télé, di déglu rajo, di suivre actualité bi sur coronavirus, mel ni comme si.
Loolu la nga xam na solo, waaye itam lees war a tiit fi mu toll nii mooy li ñu gis Ziguinchor, li ñuy wax réactivation virus bi. Loolu nañ ci dellusi ci kanam, waaye xibaaru tey yi moom ñu ngi doog a dégg kaa ca Tiwaawan, des ci dellusi ak Cheikh Anta Diop bu ci xaje, waaye Touba moom yokk na yeneen juróomi cas communautaire. Mouhamed Jo Diop.
Waaw Babacar, loolu di xibaar boo xam ne doonul bettaange ci kilifa yi yor wàllu kër docteur, ndax mesures yi nga xamee ne moom lañ yaakaaroon ne mun na fexe ba cas yi mun a wàññeeku ci dëkk bi, defaguñ ko woon. Tey la ñuy tàmbalee ci mesures yooyu, bokk na ci marché Ocass bu Touba nga xamee ne cas communautaire yu bari foofu la jógee, ñu koy tëj tey ci alxames bi jëm 29 ci weeru avril. Loolu nag bu ci boolee koo xëy na peut-être transport interurbain diggante Touba ak Mbacké, mu ci Mbacké Touba yooyu nga xam ne dafa xat te surface bi ñuy dugg di voyager nekkul surface boo xam ne kon lu yaatoo yaatu la, ba tax na kon ku sëqat rek da ngay mën a jox sa morom, ba nekk na condition yoo xam ne nekkul condition yu mun a yu mun a yu mun nekk na condition yu mun a propager virus bi. Beneen mbir moo xam ne kon nemmeeku nañ ko au niveau de Touba moom mooy jamonoy jàngoro ji, quarantaine bi moom mooy poser problème diggante ñi ñuy quarantaine ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay kër docteur yi. Ndax
Am na xibaar yu ñu jot ni am na ñu quarantaine Berlin, ñuy xëy di nduggi marché.
Benn ngi noonu te njëlbeen ba loolu moo amoon, waaye tey Babacar, li yéeme mooy li ma lay wax ni moom mooy benn nit boo xam ne dañ koo quarantaine, mu wax ne dafa am kër goo xam ne foofu la war a joxe dépense, nañ ko ko joxel. Kilifay kër docteur yi ne ko mënuñ laa yoral sa kër. 3 fan yëpp ci lañ nekkoon di jàmmalante moom ak kilifay kër docteur yi. Ñoom ñu ne mënuñ ko yoral këram, mu xëy mu ne tey day dem liggéey, ndax 6 fan a ngi nii ñoo ngi ko quarantaine ci benn kër goo xam ne mooy këru quincailleer bi nekk ci Madiana, te mu am 70 at ak lu teg, te mu yoroon foofu quincaillerie yi, te ñu transféré ko finalement au niveau de Dakar. Moom ci biir kër googu lañ ko quarantaine noon, mais dafa xëy, moom mécanicien la, moto la, dafa xëy ne moom foow mu dem liggéey, ndax foow mu am loo xam ne dina ko yóbbu njabootam. Mu posé nag la question de la quarantaine: ñan ñoo leen war a prendre en charge? Ñoom ñoo war a jël seen bopp en charge wala nguur gi moom moo leen war a jël en charge? Loolu c'est une question boo xam ne ñëw na bu bëree bëri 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 au niveau de Touba, ndax njabootu loo googu nga xam ne ñoom ñoo nekk également Madiana, njabootu quincailleer bi, ñoom tamit nekkoon na passe d'arme seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité médicale yi. Toog leen seen kër, ñu jël leen, ngeen jël seen bopp en charge. Ñu ne déedéet, ñoom dañuy génn dem exploiter seen magasin yi, dem defi seen liggéey. Bu ko defee ñoom ñu mën a jël seen bopp en charge. Te nekk na mbir moo xam ne daal mbir mu yéeme la moom ñu nemmeeku tey suba.
Des nañ ci leen seeg yow ci midi, xabaar yi ci français ci yaatal ak Souleymane Niang. Mouhamed Diop ca Touba, ñu ngi lay gërëm. Cheikh Anta Diop, yaa ñu nekkal Kees, nekkaale ñu itam Tivaouane. Foofu gulet ñu dégg fa kaa Tivaouane, xam ngeen ci daraam?
Waaw, gulet ñu dégg ci cas jamono ci suba léegi sax maa ngi jéem a jokkoo ak waa Tivaouane, waaye li ñu xamal daal moom mooy cas bi am na, dëggal nañu ko, waaye ñu ngi gëstu fan la jógee. Loolu xam naa ci kanam dinañ ci ñëw. Waaye nag Thiès bi nga xamante ne aussi signalé nañu fi benn cas communautaire di ab taalibe. Loolu xibaar yu wër lañ ci am, ndaxte ab taalibe boo xamante ne da ko am ba sax jamono yi daara ji nga xamante ne fa la taalibe yi di jànge dañ leen yóbbu mettre en quarantaine ci benn hôtel de la place. Kon Babacar, defe naa ne démb sax am na ñoo xamante ne dañ ma oowoon di ma artu na ma nag da ngay ñëw fi nga xool, ndaxte am na ay taalibe yu bëri yi ci buntu hôpital bi di yalwaan. Bi ma fa demee nag gis naa ko, ci laa woo nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa maire bi, ñoom Talla Sylla. Dafa am benn commission boo xam ne bés bu nekk dañuy jël ay oto di wër dëkk xool taalibe yi nga xam ne ñu ngi taxawaalu. Kon nag defe naa ne mbas mi bu ñëwee dugg ci daara, defe naa ne loolu doy waar la. Te gis nañ ne Talla Sylla temps yi mi ngi doon def ay waañu daara di ko dugal ci daara yi pour taalibe yi bañ a génn. Waaye nag gis nañ ne am na yenn sëriñ dañuy bàyyi taalibe yi ñuy génn ci biti di yelwaan. Defe naa ne loolu am mbas moom bu duggee ci daara, defe naa day lu doy waar la. Te jamono yi nag taalibe yëpp yóbbu nañ leen ci benn hôtel de la place pour mettre. Bu soobee Yàlla dinañ ko mën a rotal ci rajo Futurs Médias. Waaye nag liñ ci mën a jàpp daal fii ci Thiès, ba démb sax docteur Malick Ndiaye maa ngi jokkoo, wér nañ ba li ñuy tiit daal mooy communautaire yi. Kon li ñu doon tiit muy communautaire yi commencé na am, parce que benn communautaire bu duggee ci daara doy na waar. Te gis nañ ne fii ci diwaanu Thiès aussi taalib xawaal di yalwaan bari na lool. Ndéem nag Talla Sylla mi ngi ci def ay jéego di togg ay ñam di yóbbu ci daara ngir daara yi taalibe yi toog ñu génn. Waaye am na sëriñ ñoo xam ne dañuy bàyyi seen taalibe, seen ndongo yi ñuy dem di yalwaan yi, te loolu defe naa mën naa indi musiba. Kon nag xam naa Baba kanam tuuti rek dinañ jéem a jokkoo def.
Jaajëf Cheikh, xam naa Thiès itam fan yii ba am bëri ngeen problème mu réseau lool. Na Geneen tawat la goo xam ni ñi ko yor te ñu dénk leen ko tey fayeeku xaalis war nañ cee jóg.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Awa Mbaye, ñu daaneel ak yow. Ñi ngi jublu nag daanaka ci 500 cas ci Sénégal niñ ko doon junjee démb. Kon li nga xam ni moom mooy bilan wu tey bii, 3 fan ñu tegale di am gën ngaa tuuti li nga xam ni mooy 30 cas, ndax barki démb 35, démb 30, tey 37, ñu ngi ci 479 cas fi nu toll. 115 ñu ngi tëdd ci l'hôpital ñu leen di faj, di 215 personnes fi nu toll ni daal. Est-ce que coow li du ci ni war nañoo soppali ñoom kilifa yi doxalin ci nu ñuy kare yëf yi, ci mesures yi dañ ko war a gën a teengal? Am na ñu ragal lool teengal gi, kenn ñemewu ko, waaye nu ñu war a def ci gàttal?
Ah, soppite bi Babacar moom mooy ci askan wi ci boppam. Ministère de la santé peut-être santé lay lijjanti, waaye tamit askan bi ñoom bu ñu joxee seen digle ci tegtal, ñun askan wi ñun ñoo ko war a jëfee ba ñu xam. Ñun askan wi sax ñun ñoo war a nattal suñu bopp ba xam li ñu digal ñu ngi koy defar ko defuñu ko, parce que lii gestion communautaire la, maanaam nit ñi ñoom ñoo ci war a dugal seen loxo. Normalement ministère de la santé moom moo war a taxaw ci ginnaaw di xool, waratul nekk sax ci digg bi. Ci feebar bi toll, ñun askan wi ñun ñoo ko war a jël gérer ko, mu dellu ci ginnaaw, maanaam di fexe ba li nga xamante ne mooy tax mu bañ a tasaaroo suñu biir. Loolu maanaam caabi ji ñun ñoo ko yore, ñu fexe ba nit ku nekk même bu xamul sax ñu xamal ko, ndax ku nekk yaa ngi dëkk ci kër, yaa ngi dëkk ci quartier, yaa ngi dëkk ci région, te rajo yeeg télé yi ñu ngi wax. Kon mbir mi nekkatul mbirum ministère de la santé. Peut-être ministère de la santé buñ ko signalé ne cas bi am na, cas bi am na, mu dem jëli ko, dem faj ko ba noppi digle ki tegtal yi mu joxe woon ci wàllum maanaam prévention bi, àdduna bi loolu lépp la ñu joxe, kenn mënu ko weesu. Mais askan wi ci bu seen bopp nag instant bi ñoom ñoo moom xeex bi. Babacar, ñu fexe ñun nag ñu fexe di jëfee ndigal, ndax jëfee ndigal dafa baax, moom mooy tax feebar bi moytuñu ñu delluwaat ci sunu sago, Babacar.
Jërëjëf Awa Mbaye, ba ci kanam 10h21. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Des na luk ñun, incha Allah lii yëpp des na ko faram-fàccee ci kanam. Jaa ngeen jëf.